Def leen nii nu màggal Seyduna Muhammad. Day ni nu way ñàkk ñàkk miskin ya kenn du ko daw diraay jirim ya yi togg ak jaam ya Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, aoudu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Yaasin Dem maa ngay reetaan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil awalina wa sayyidil axirina alladi lam yuxlaq misluhu bika lam yabdu mislal mustafa. Tabarakallahu, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, xam nga buñ la naan bañ na semaine yetti kumte, maanaam bañ na yetti kumte, bañ na semaine, bañ na dernier ajjuma, bañ na dernier jour. Tabaarakallah, tabaarakallah, yal na Yàlla mottaleel nu ci jàmm. Laylatul xadr nanu biig. Xam naa nit ñi defe nañ ni koor gi bëgg a jeex a tax may sant Yàlla, waaye li may sant Yàlla mooy fekke gi nu ko fekke ren, ndax am na ñuñ daaw nu nag ñoom defandoo nanu ko, te wax dëgg Yàlla fekke wuñu ko ren. Ren nag alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu bari fekke nañu ko. Kon nag nu sant ci Yàlla te ñaanal ci ña nga xam ne dem nañu, di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoom itam tabaarakallahu dañ koo fekke ci fekke wi gu méttee méttee métti, ndax xam ngeen ni Yàlla noon na xayru min alfi shahrin, mooy guddi gi gën junniy weer, moom guddi laylatul xadar. Ñu dem ba génn ko, dégg nga, te nu nag malaaka yi biig noo fi fanaan, tabaarakallahu, ñoo Jibril. Moo tax yenn saa yi gaa yi di tekki man leen bi lay di yéen di seen jàng mi, xanaa da ngeen dul xool la Yàllay wax ci alxuraan ja, ndax bu ne tanazzalul malaikatu wa ruuxu fiiha, dégg nga, nga ni Jibril du wàccati, Jibril du wàccati da la gaa yi wax. May leen yéen kat weeru koor wu ne bisu laylatul qadr Jibril ak i gaayam ñëppay wàcc. Yéen kay loolu moom booy boo bàyyi ngeen bàyyi loolu, Jibril du wàccati. Ay moo tax njàng mu gàtt mii baaxut. Tabaarakallaahu, ñu sant Yàlla ci loolu, ñaanal ci Yàlla mboolem ñëpp jàmm. Di wax rek Yacine, tey nag noo ngi àndandoo ak yéen ci 18 bi. Tabaarakallaahu, ni nga ko waxee woon rek nu defee ko ni, ndax nee na ma sama 18 bi bëgg naa ko ciy génn rek nga toilette tuuti. Waaw kay, tabaarakallaahu, tey nag moo nan ko defee woon rek ba tey noo ngi sant Yàlla. Tey choix bi ndaw bu ndaw laa maye rek, dégg nga, bu baxa, waaye nag xam nga dama koy yóbbu ci xaftaan. Waaw, man bolog rek, tabaarakallaahu. Waaw, man bolog daal laa koy mel ni ku bokk gawar ma ni ndeysaan ci alaaji Papa Samba Mbay, Yàlla Yàlla yeesal yërmandeem mook mag ña, alaaji Omar Mbay màgget ak ñëpp, tabaarakallaahu, ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla. Sama waaja ca Makka, alaaji Ali Ndiaye Maritalia, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ma nga noonee ca Kaaba ga ndeysaan, ñu ngi koy ziyaar ca umra ba, Yàlla na ko Yàlla mottali mook soxna si. Ñoom Awa Kan ak Aïcha Kan, sama waa Eva Voyage nga xam ne ñoom laay àndal di dem Màkka, nee naa war ngeen ma mën a yóbbaale nag ci umra bi nag, dëgg-dëgg nag ma jariñ fa. Tabaarakallaa, deeñ ko musa defi, dee ñu musa dem umra nekk fa di liggéey, defe fa yoru yor ba, ndax Màkka ji, aju Màkka ji bu ñëwee foofa la ñuy defee suñuy yoru yor maak Oustaz Mor. Moo tax umra yi danañ musa nekk fii nekk foofa insha Allahu taala. Yàlla loo bëgg da nga ko koy wax rek mu def ko benn yoon, doyu ko dara di pour nit ñi rek la di. Tabaarakallaa, kon Yaasin, xam naa ni ndénkaan li moom koor gi moom daa xaw a yëfin ba nga xam ne tabaarakallaa, sant nañ Yàlla nag, ndax nit ñi itam seen sukari koor yi yëpp ñëw na, wax dëgg Yàlla, tabaarakallaa, jàmbaar la ñu de, wax dëgg Yàlla, nit ñi daal moom mënoo lim kii bàyyi kee, waaye daal tabaarakallaa sant nañu Yàlla, nit ñi baax nañu lool, ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Yal na Yàlla dolli leen i ndam yéen ñëpp, yéen ñëpp, yéen ñi joxe ñëpp, Yàlla na ngeen ca daje ngërëmal Yàlla. Waaw, yéen ñi seet ustaas yi jox leen muy sukari koor, wax dëgg Yàlla, ah, Yàlla na ngeen ca daje ngërëmal sa borom. Boo tuddee kii bàyyi kii nag, dana am koo fàtte, mu ni bu déwénee du ma la jox te damay bañ loolu. Loolu dafa garaaw. Mu ne man ngay lim fàtte koo xam ne moo ëpp lu mu joxe, bu déwénee mu ne non. Déet Yacine Demba, xam nga dafa am benn bis benn waay woo ma fii, am woo ma ndeysaan, ay ndimbal yu mu soxla woon, ma woo benn kilifa bu mag bu mën a joxe, waxtaan ci ak moom ni ko diw de daa am jafe-jafe, seet naa ko ba dëgg la, léegi ma bëgg nga dimbali ko nag ndax nangam la ak nangam.
Mu ne ma waaw, na ma sëñ Njaga nag ren moom xam nga yëfi daf xaw a doy waar, booy boo jéggal ma rek, xam naa ni moom booy boo seet gaay kii. Nee suuti ma taal benn télé seen ko ca muy joxe cinq, muy joxe 10 millions. Sama benn waay ma, sama benn waay ni ko waaye nag man maa juum, man maa ko laaje fa ñu ko wërta laaje, maa ko waroon a laaje fu ni fàng. Waaw, moo taxit mu gàntal ma ndax téléphone boo ko ci laajee ci secret day bañ. Waaw, am na ñuy doxee noonu, waaye am na ñun nag moom lu mu gën a secret wu gënal leen ci. Ndeysaan sama waaja Alaaji Fàllu Jóob Gabon daana joxe lu bëree bëree bëri, fukk ak nangam, 10 million ak nangam, ni doom ji mbaa njaga boo ko joxee diw, boo demee bul gestu. Barki Rasulullahi, bul xam ki nga ko jox yow kan la. Moom mi la ko yónnee, waxul moom de, waaye yow mi mu yónni sax boo demee nee na boo ko joxee wëlbatikul bul xam kan la. Loolu dafa doy waar. Yàlla na ca daje ngërëmal sa borom.
Mustafa ku neewi puure la woon.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Àdduna far.
Ndeysaan.
Te jublu àllaaxira tey waa.
Waaw kay Yaasin Demba, tey nag maa ngi ñëw ci ndénkaan li moom mooy ndax bi may jëkk a wax rek mooy ndax deenu am koor ren. Loolu daal laay wax. Li ma gis ci wa ko li Yàlla doon tere ci koor moom ren boo moytuwul ñu bari defuñu ko. Ci wax ju bon ak xool lu bon ak déglu lu bon. Nun ñëpp a déglu, ku waxut it déglu nga mbaa nga xool, te yooyu yëpp Yàlla da ko tere ci koor. Moo tax booy boo luy defar koor nañ ko daal di xool xam ko, ñu daal di ciy jéem a defar suñu koorug ren gi. Koorug ren gi garaaw na de, koorug ren gi li ci génn ci mbon mbon, li ñu ci wax ci mbon mbon, li ñu ci jëf ci xool ci mbon mbon, li ñu ci déglu ci mbon mbon. Nit ñi mel ni rek ñu ko teye tut. Nit ñi mel ni affaire diine moom, affaire Yàlla, affaire kii léegi folklore la. Léegi Yàlla garaawatul daal, Yàlla la muy wax bu ëllëgee du ko def. Far sax daa mel ni Yàlla daa amut. Boo seetaanee mbir yi ni mu demee ba ci télé yeeg rajo yeeg nangam nangam, maanaam mbiri Yàlla yi lañ gën a suufeel que mbir yi jëm. Maanaam fi mu ne nii ku ciy def sax waxtaan baa ngay def kile, yaa ngay sóoraale yow, sóoraale woo la ca Yàllay fayee, sóoraale woo la ngay, yaa ngay sóoraale sa émission mën a jar ba ya nga cay dugal carte gaak business baak yooyu moom ngay gën a favoriser ak werante waak xuloo waak wootante woo sànnante xeer yu bon ya pour ñu nga mën a am ay vie. Moo tax war nañu gën a seetaat, war nañu gën a seetaat, parce que dugg ci koor génn ko rek yanu cay bàkkaar musiba la. Dugg ci koor génn ko yanu cay bàkkaar, waxuma la Yàlla jox la, Yàlla dañu woon maa koy fayal sama bopp, parce que da ciy bañ ku lay fay tricher, du xam nu mu toll. Yàlla loolu waran mu ni loolu maa koy fayal sama bopp, dafay bañ nga ñàkk a lekk, ñàkk a naan, ñàkk a xool lu bon, ñàkk a def lu bon, ñàkk a wax lu bon, ba pare ñu fay la lu tuuti. Yàlla da doon bañ loolu, moo tax mu ni bàyyi leen, man maa koy fayal sama bopp ndax maa xam ni mu demee. Moo tax ku ci def rek Yàlla xam na. Moo tax ren jii dama ni ah, Yàlla nanu Yàlla dimbali ba koor gi, ah, nu Yàlla yërëm nu ci te dimbali nu ci. Bu nu ci toppee rek musiba dina am, ndax ñun ñi waxut ñëpp doon nañ xool di déglu, ñi waxut lu bon ñëpp doon nañ xool di déglu. Te ku ci taalu vidéo bala ngaa pare da ngaa bàyyi mu yegg, nga xam ba xam lu waa jiy wax. Yàqante gi mel ni tulleeg màlle, waxante lu bon yi, saagay ndey yi yëpp mel ni man de damaa jikk ba yàgg ma ne ah, moo di mii àdduna bi nag de booy boo mu booy boo nag ma ngi noonu daal. Waaw, doo xam lan la. Kon daal tabaarkàlla Yaasin boobu laay wax. Beneen bi ci des, nañu bàyyi, gis nga sunu diine ji, nañu ci jéem a jógaat. Diine ji ma ngi bëgg a indi ay problème yoo xam ne kenn xamut fa mu jëm. Faralante bi ëpp na, faralante bi kenn ku ne di te Yàlla la ñu war a faral. Ku ñu ciy faral ku nekk Yàllaa war a tax ñu war laa faral. Waaye dégg nga diine ji ñu bëgg koo jàpp ci ay grand mbubb, sol grand mbubb, sol mbaxana, gaa yi sukk di raam, wala gaa yi sumi mbaxana yi, wala gaa yi gàttal tubéy yi, wala gaa yi dagg sikkim yi, wala jël loxo yi teg ci dën. Diine ji du yooyu, yooyu du diine ji. Diine ji Yàlla la, gëm Yàlla la. Waaw, gëm Yàlla la. Parce que da nga ciy gis ay sànnante xeer yoo xam ne ñun di l'islam bi dañuy dem ba yàgg ma ne waaw, waaye ñun sunu mbaa du nu gën a tardé. L'islam bi Sayyiduna Muhammad demee ba tey, ba tey, ba tey, ba fii may wax ak yow, gaa yi xam nga lu ñu fi nekkee? Weddente. Yow ni nga yore diine ji du noonu, kee maa man mii maa yor diine ji normal.
Diw ni nga ni mu yore diine te kenn xamu ci ko yor diine ju normal ji. Yàlla rek xam ki yor diine ju normal ji. Ndax loo yor bu normal normal bi, bis dina ñëw nga juum mbaa ñu juumal la. Kon nag nanu comprendante, àndandoo doon benn, defar sunu diine ji te bàyyi sa raddonte gi. Kii naan sa maam a gën sa maam, kii naan sa maam amut. Am ci ñu naan bu nun ni yonent bi daan dundee la ñuy dunde. Te yow gisoo yonent bi ni mu, gisoo ko. Yonent bi daa ñaari façon la woon. Yonent bi dafa am yonent boo xam ne kenn mënu koo roy, am sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne moom la ñu daa roy, te lam daa def lépp mënee su ko royee noona. Bon daal, li ma bëgg, li nu bëgg nu waxtaane ko, nu waxtaan ba déggoo, xam ne ay jullit lañu. Raddonte gi, waxante lu ñaaw gi, xastante gi, te ñaari jullit yoo xam ne ñëpp dañoo jàng, te sallallahu alayhi wa sallam noonu bu ngeen waxantee lu ñaaw, merente ñetti fan, ñetti fan mënatu leen a jaamu Yàlla lu Yàlla nangu. Booboo gën di farata di. Yàlla noonu wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Aaya la, bennoo, àndandoo doon benn. Yàlla nee na farata la. Waaw, léegi àndandoo tàqalikoo moom nag. Ñoom xoolal, noo ngi nii tariixa yi, ku ko ci waxut it da nga ko ci dégg. Ndax gis nga nag, toog ci télé gaaruwaale, am loo xam ne boo ko waxee gaaruwaale la, keneen ñëw gaaruwaale, keneen ñëw gaaruwaale, affaire ba cëpp pëccëxoo. Yo ñooñu lay demee. Kee wax lee, murit ba, tijaan ba, xaadir ba, salafiste ba daal di jóg, ñoom itam am lu ñu wax, ñoo sànneen affaire bi daal di nekk ci loolu. Tubaab yi ñoom raw na bu yàgg. Ñoom nekk di liggéey, xoola, ñoo nga ca machine ya, ñoo nga ca ordinateur yi, ñoo nga ci nit ñi liggéey. Dépassé nañ sax ba léegi boo liggéeyul tubaab yi ñoo nga ca, boo liggéeyul dañ lay fay. Ñun ñu nekk ci ku defut lii xaraam na, ku defut lii sawara nga jëm, nangam nangam dafa xaraam, nangam dafa. Nun war nañoo jóge foofu, parce que noonu nun la Yàlla créé pour nu ëpp xam-xam doomu aadama yi. Ñoo ci ëpp xam-xam parce que Alxuraan lan nu jox, jox nu ku nuy gindi muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox nu ay mag yu nekk ci sunu wet, sunu mag ñëpp di benn, magum salafiste ma, magum tariixa ma, magum tasawuf ma, ñun ñëpp sunuy mag lañu, parce que ci diine ji lañ nekk. Nanu jéem a góorgóorlu bàyyi raddoonte gi ak merente gi. Sunu xol yi amu ci ku ci bëgganteeg sa morom. Bu nu demee bay war a werante, nanu wootente waxtaan, bindante lettre mbaa nu envoyante message, lijjanti foofu sunu problème. Ah, yow de li nga wax man gisewuma ko noonu. Mu ne ah, du noonu, nii la kon. Mu ne ah, kon jégal ma, affaire ba jeex. Waaye koo ci tëral morom ja mu rindi morom ja ci ay jullit, te yàgg na am ci l'islam. L'islam am na ci ay jullit yoo xam ne ay jullit la leen tër rindi, te ba léegi ma ngi dox. Boo demee Palestine gee, xam nga ni la fa xew musiba la. Nga dem ci yeneen dëkki jullit yi, la fay xew musiba la. Yooyu yëpp kenn waxtaanu ci. Yàlla na Yàlla dolli ndam. Yacine Demba tey ji dama rajo mu koor gi bëgg a jeex rek ma ubbiku nii. Abdou Aziz Gueye de boo demee ma ngay rey bopp, nee na ma Njaga daal, nee na ma man daal Njaga Sekk jaaxal dafa dëgg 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 dëgg. Yow daal man mi la war a summi, man mi la war a summi nga may créer lu tax ma lay summi. Ma ne ko waa koor de moom ku ma ci bëgg a summi booy boo wàcc. Waaw, noo koy ziyaar Amina Diaw ak ñoom Mbore ak ñoom ñëpp tabaarkalla. Sama waaja nag moom waxuma la summiku, waaye moom ma nga noonu Alaaji Asan, barki yonent bi. Gis nga bëkki démb la may doo ko envoyé, man ko mais Alaaji yow weeru Yàlla lëm, Alaaji fu ma ko mos na càpp rek yónnee dama message. Mu ne ma non, c'est que heure yi nga may yónnee message nag moom moo baaxul. Man ko ah, ma nga noonu nag, kon de mbir mi du man dong nekke. Tabaarakallaahu, Modou Gueye Kër Massar itam noonu la koy defee. Yàlla na Yàlla dolli ndam. Kon ñu daal di ñëw rek ci animation bi. Xam naa tey moom ubbiku naa bu baax. Waaw, waaye nag sant Yàlla la. Aline Badara. Waaw, tey dama koy yëngalaat. Xam nga Baye Fall ya biig la ñu def dernier ndogo ya. Waaw waaw, tey jii la ñuy dem Touba ca xalifa général bu baax ba, Serigne Mountakha Bachir, Serigne Amdi Modou Mbenda, ndeysaan, ak waa kër Serigne Amdi Khady Fall yëpp. Yaasin, xam nga fi laa fanaan bi, maa la wax ni xam maa man gaa yi fii laa fanaan bi ci Laylatul Qadr bi. Jël naa mbooleem correspondant yi, jël naa tariixay diine yëpp, ba pare xëy si waat nekkaat ak yow. Moo tax bu ngeen moytuwul, bilaay baax na sama yi may wax ngeen yaakaar ne moo tax Mara Dieng ne ma keroog yow da ngay nax nit ñi rek, yow xam naa ñu ne da ngay nëbbutu ni góor Yàlla nga. Ma ne ko Mara, non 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 non, maa ngi koy ziar sama waa jooju naa ma man dangaa di ni Paul laa tudd. Ma ne ko déedéet Dieng, madame Dieng damaa neex rek, ndax moom ndeysaan sunu waajanu bokk maag moom ak yow muy Seydina Muhammad.
Sol sa jibi
Maa.
Ngi dem ba Jurbel njaareem gépp, ziyaar fa waa kër sëñ Amdi Xadi Fall, waa kër sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, ndeysaan. Waa kër Serif Assane Fall, ndeysaan, waa kër Cheikh Moustapha Fall. Alaaji Mor Gana Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yow gisaguma sa suukaru koor, xaw ma suukaru koor laay wax, xaw ma lu may wax sax nag. Ndeysaan. Waa kër Serigne Cheikh Fall Cokke, ndeysaan. Waa kër Cheikh Moustapha Fall, waa kër sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, ndeysaan. Serigne Cheikh Bintou Fall duma ko fàtte, ndeysaan. Waa kër Serif Assane, waa kër sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, waaye Serigne Amdi Modou Mbenda, Pape Balla Gaye, duggal ma foofu ci paaleen, ndeysaan. Ziyaaral ma mbooleem ku sant Fall, waaye dem Thiès rek siyaare, ndeysaan. Ci loolu nag laay ànd ak yéen ci 88 628 14 14, baa ma ànd ak yéen ci 88 628 14 15. Waaye maa ngi ziyaara Assane Mbaye, Assane Mbaye ca Tambacounda, ndeysaan, mum mëngoone Mbaye, mum Mbaye Yangooba Mbaye ak maa Paate Mbaye, ndeysaan. Waa kër Serigne Cheikh Fall Cokke ak kër Serigne Ngunda, waa njaareem yooyu, aji ndey ba yaay maam Mbeen Sekk wala maam Mbeen, ndeysaan, maam Mbeen Jaañ, yaayi Saaliwu Jaañ foofu ci njaareem, duma ko fàtte ak maam Mbeen. Aji fandooy duma la fàtte, groupe sallallahu ala muhammadin ak Adja Awa Fay ak groupe sallallahu ala muhammad bépp. 88 628 14 14 ci la ñuy ànde boo bëggee ziyaara. Maa ngi ciy ziyaara waa kër Alaaji Mbay Ja, ajaratu Kinne Mbay Ja, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax, ndeysaan. Di ko ñaanal moo xaadim ak làmp, sama baay bu baax boobee, yal na yàlla yeesal yërmandeem. Sama baay Alaaji Ahmadou Ba, baayu Manaar ak met lii ka baag lalla yeg Ibrahima, maa ngi koy ziyaara. Waaye sama baay bu baax ba Aline Badara Bey, Alaaji Aline Badara Bey, baayu tonton mag, nee na ana tonton, ma ne ko déet góor gi ana tonton, ma ngi noonu, dama ne gisatuma ko, ma ne ko man itam de gisatuma ko, mu ne liggéey bi rek, yàlla yàlla dolli ndam. 88 628 14 14, mbokk mi asalaamaaleykum. Waaw, kooku dana dellusiwaat. Ndey Faatu Ñang bu Alaaji Ablaay Ñang, da nga maa bàyyi di, da nga maa bàyyi daal. Yaag maas mii di woote, maas maa ngi ci kawam Louga. Maas Sàmb, teel sa téléphone bi waay. Maas Mbay, Alaaji Maas Mbay, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbaa yaa ngi si jàmm de.
Waaw, maa ngi koy sant, maa ngi sant yàlla de moom.
Yàlla na Yàlla tàng sant yàgg rek.
Alhamdulilah, macha Allah.
Moussa de Richard Toll.
Waaw Moussa, na nga def?
Mbaa yaa ngi ci jàmm de?
Waaw, sant naa, sant naa, alhamdulilah.
Ana waa kër gi, ñëpp a ngi ci jàmm?
Tabaarkalla, tabaarkalla.
Waaw, li nga wax de loolu moo am moom. Jullit yi dañu jàppalante wul.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga bu ñu nangu woon li Yàlla wax. Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu.
Waaw.
Bu ñu nangu woon loolu yëpp ñu am jàmm, waaye ñun ñoo bañ lool.
Dëgg la de, ne fi di xastante rek.
Xastante bi ak Ku nekk yéene sa bopp loo xam ne moom baaxul.
Kese. Musiba la, musiba la.
Loolu buñ ci continuer du jàll.
Doy na waar de.
Kon nag li ñu nañ jël ci li Yàlla wax rek ñu am jàmm.
Dëgg la de, dëgg la de.
Kon nag Yàlla na Yàlla nangu suñu koor.
Amiin yaa rabbal alamin.
Nuyul ma gaa yëpp.
Tabaarkalla.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14 14. Loolu nga wax dëgg la. Gis nga diine dañuy bañ mu dem ba yegg ci fenn fi, ndax gis nga Seydina Ousmane bon Affan mii ngay dégg ci xulafaa rasulillahi la bokk, xalifa yonent bi. Ay jullit ñoo ko raddoo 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 ba tër ko rendi. Saaba yonent bi ñu ci bari dañ leen a rendi. Yooyu nag mën nañ caa bañ a yeggati vraiment, te avancé yonent bi affaire bi nag, ndax ba yonent bi tàmbalee ba tey affaire bi daa mel ni li muy ne day raam rek, ñu ne fi di xasante rek, loolu baaxul. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Ndiaga, mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, sant naa Yàlla lool de moom.
Kon donc mbokkum ndongo mu naan Cheikh Mboup.
Maa ngi lay ziar, Mbuub.
Mbaa yaa ngi am jàmm baax?
Sant naa Yàlla lool de, Mbuub.
Yàlla sant Yàlla ci barke Yonent bi.
Alayhi salaatu wassalaam.
Xam nga loolu ngay wax sànq. Dafa am ñun Sénégal suñu problème mooy diine ji dañoo war a xam ne dañoo bëgg a jaawale bennoo ak nuru. Bennoo ak nuru.
Bennoo ak nuroo.
Waaw. Li arkaan yi nga xam ne moom la li sa wax mën nañ cee bennoo. Waaye suñuy jëmmi bopp nag ak suñuy doxalin mën naa wuute.
Mën naa ñàkk a nuroo, dëgg la.
Mën naa doon ñàkk a nuroo. Léegi nag beneen bi ci des mooy farfarloo bi.
Farfarloo moo garaaw.
Ku nekk da nga naan ka ma jiitee dem.
Wallaay dëgg la de.
Diine ji ñu def ko tuwee bàyyi jagal. Fi mu la avancé.
Waaw.
Nga wax fa. Su la diine teree, nga seet beneen ustaas.
Doy na kéemaan.
Ndax nag sànq dama ko doon wax sama benn ustaas, dama ne diine ji liñ ci constitué dafa bari ba tellement ci yeneen même suñu tarixa bii ñu bokk muy tarixa murid. Yenn saa yi ma dégg ci jëfin yoo xam ne damay wéddu.
Waaw, yow ci sa bopp da ngay tiit. Waaw, yow ci sa bopp da ngay tiit. Yow ci sa bopp mi murit rek da ngay tiit nag.
Waaw kay. Ndax léegi suñ demee ba kilifa gi nga xam ne moo war ni déet. Géewal ko ñu waxal ni baatam warut a jóg. Xaraamal ko, ñu ne baatam jigéen warut a jóg, xaraamal ko. Ah, kilifa diine jóg taxaw di ko fi tas su naan ko yëkkati.
Day na kéemaan.
Léegi nga gis loola léegi. Gone jóg moom it taxaw ci mbërum làmb wala fecc ka taxaw ñu ni moo yaakaar seen jib tëb daal seen jib fi tas ni man la yaakaar. Léegi nag loola bu xasee aw na xew na seen njaga.
Doy na waar, dañoo war a defarwaat rek, waaw.
Ña waroon a defar ñoo xotti.
Doy na kéemaan.
Te Yàlla defal ne tawfiix ban dégg suñ diine ca di ko doxal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ndax li fi mag ñi bàyyi woon moom, maam Alaaji Maalik ak maam Serigne Touba ak mag ñu baax ñi leen fi baax. Suñ ko yokkutoon, danañ déggu.
Te
Waaye bu ci ku nekk wutee mënum lëm nag ni sama lëm rek ay feeñ.
Doy na waar, doy na waar.
Ah, loolu mooy di coow li.
Ñoom day wax dëgg Yàlla, man musuma dégg seenu xuloo mbaa seenu xeex mbaa nii ñu koy defee. Ah, xëy na booba nag ay télé ki ay internet daa amul woon.
Déedéet, mu sam maam Alaaji Maalik, Sëñ Tuubaa yéen woon jaar na.
Waaw, vraiment.
Sëñ Tuubaa, maam Alaaji Maalik ne ko may ilimaan yaay jiite.
Ndeysaan.
Dégg naa ci ban nee na keroog ban àndee mu koy gunge ci beneen dëkk ci seen diggante nger ma, daanaka fa leen jullee fajar.
Ndeysaan.
Di waxante ay masala ci fekk ci lan bokk te war caa benn ñu cay waxtaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye nag ginnaaw Yàlla dogal na ñun fi ne ku nekk sa bopp ngay wutal, ngay wanga wangal. Ginnaaw léegi diine ji ak dara la, ku ne da ngay wanga wangal loo jaay.
Doy na waar.
Lii mooy ni coow li. Jërëjëf, jazakumullahu xayran.
Jërëjëf Baye, tabarkalla. 88 628 14 14 ci la ñuy ànd ak yéen. Pape
Budul woon ak Seera Faal, Bamba réer noo ñibbe.
Soxna Khady Ba ma ngi noonu.
Te kon danuy nasaraan du nu xam Xaadim Rasul.
Ndeysaan, 88 628 14 14. Soxna Khady, maa ngi ñëwaat, ma jël kii. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Amadou Fall Seer Njaay.
Illallah Fall. Tawloo na Modou Moustapha Fall, Serigne Modou Moustapha Fall mooy borom Touba Fall, moom la nu dippee Serigne Amdi Khady Fall, mooy Amdi Moustapha Fall. Moom la nu dippee Serigne Amdi Yaasin Fall, dippee ko Serigne Amdi Nogoy Fall. Moom la nu dippee Amdi Moustapha, moom Serigne Abdou Sakor Fall, képp kuy am di Serigne Modou Moustapha lan ko dippee.
Écoute sur RFM. Écoute.
Serigne Modou Fallou Fall, borom ndaam aljana. Serigne Modou Abdallah mooy borom Ndar Fall. Modou Abdallah mooy borom Ndar Fall. Serigne Cheikh Bayu Góor mooy borom Touba Sam. Abdoul Aziz Moustapha Fall borom Xayra Fall. Aziz Modou Moustapha mooy borom Xayra Fall. Serigne
Soxna Khady, maa ngi ñëwaat. Asalaamaaleykum.
Salaam.
Ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Salaam.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw.
Waaw, man la Maam As.
Maam As.
Waa Caare gi.
Moo ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay.
Allo, Maam As. Oh, Maam As dog na. Soxna Khady, acca.
Serigne Cheikh Jëmb Fall, dundal ba mu yàgg lool ba say may di baawaan. Serigne Cheikh Jëmb Fall, Yàlla boonu sori Fall. Serigne Cheikh Jëmb Fall, Yàlla na nga raamaan, Yàlla boonu gaaw sori. Amiin.
Waaw kay, 88 628 14 14 ci la ñuy àndee. Papa Dia, na nga def? Directeur, na mën naa la. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa, ku baax.
Seck, Seck, siyaar nañ.
Kan la?
Kii de ab chauffeur taxi la, Maguette Fall.
Maguette, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax a baax rek.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, di la siyaare ci àjjuma ji rek.
Wallaay ndeysaan.
Di kontaan bu baax rek. Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm.
Amin.
Waaw, te xam ni lu dul jàmm rek jàmm ko gën.
Billaay, billaay, dëgg la.
Waaw, déglu nañ conseil yi, waxtaan wi neex na, am na solo lool, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, waaye daal di ñaan rek Yàlla gën a saxal ci dëkk bi jàmm ak salaam.
Waaw, moo mat a ñaan de.
Incha Allah, loolu daal moom xam naa ni moo ñu jig de. Lu dul jàmm rek jàmm ko gën.
Billaay, billaay, dëgg la.
Waaw, moom daal moom. Maanaam comme niñ koy waxee rek, sa juróomi baaraam.
Waaw.
Sa juróomi baaraam yi am na lu leen di dundal. Waaw, te sa juróomi baaraam yi li leen di dundal mooy xol bi.
Rek.
Waaw, léegi nag ñi sax ci juróomi baaraam yi, ñoom maanaam dañuy génn. Bu ñu génnee ber seen yoonu bopp. Ba bu mel ni ku ànd ak ci benn ci baaraam yi. Xaw ma ndax xam nga li ma bëgg a wax.
Dégg naa li nga xam, mel ni ku bokkul ci yaram yi rek.
Mel ni ku bokkul ci, mel ni ku ànd ak baaraam yi, ba pare ber yoonu boppam. Di xalab, di xalab wala di wax naka sudul noonu. Waaw, loolu yëpp xeet seytaane koy waral. Wala Maanaam ñu def seen bopp yi loo nga xam ni maanaam lu xew, lu yéeme la daal.
moo koy indi. Doy na waar.
Waaye daal nañ gën a ñaan ci réew mi jàmm rek.
Rek moo am solo, tabarkalla.
Waaw, loolu daal moom mooy solo bi.
Jërëjëf.
Jaa ngeen jëf, kontaan nañ bu baax a baax.
Rafet na, leeral bi rafet na. Waa kay, ma ngi noonu, tabaarkallaahu. Te nu moytu ne nag itam, gis nga fi mu ne site internet yii nii, bu ñu ak télé ak rajo yi, bu ñu sañoon gaa yi xuloo rek, ñoo am ñu leen seetaan, na ñu am ay vues. Dañ bu ci coppet ci biir ndoñ ci bi, bu gaa yi xuloowul sax, ñoom ñooy créer, ñooy créer loolu, ñooy créer pour gaa yi mën a am ay vues. Fi ne jamono toll ci jamono vues, vues, vues. Waaw, gis nga lii gaa yi def ci internet bi, télé yi léegi ñu commencé ko. Wóor na Yàlla, léegi ñu commencé partager leen télé bi, partager leen télé bi, léegi ñu commencé ko, parce que bu leen kenn seetaan, maanaam bu leen keneen seen morom ëppalee lu ñu leen seetaan rek, lu ñu def ñu daal di roy loola. Moo tax itam programme yi télé yi, nee naa leen ak kii war nañuy jéem a seet, dégg nga, di indi yeneen yeneen affaire yoo xamee ni du doon copiente, parce que copier bi bari na lool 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 lool. Kenn koo ci seetaan jëru ngay seetaan ka ca des.
Ndax ka mu invité woon démb moom la kee di invité tey. Waaw, la mu waxtaan la kay waxtaane woon, loolu la kii di indi tey. Man xam nga loolu doy na waar. 88 628 14 14, ma dem ba Njaasaan.
Cheikh Papa Abdou moo di sa taaw, am na cër naatiqu rasmil kunti wàcci nga.
Ndeysaan, Cheikh Bou Diop ma nga ca Makka, ndeysaan, ca umra ba, yàlla na Yàlla mottali. Waa bii nag aji yaamari.
Xalifa moo di
Aji yaamari yaayi Daouda Ndiaye.
Allah ma teg ca xam na cër.
Ndeysaan.
Wàcci nga.
Nekk ca communication ba ca Njaasaan.
Wuldu buuna.
Moom lañ ko jox tey, moom la ko sama yaay Ami Ndiaye, madame Diop jox.
Buuna xalifa.
Moom lañ ko féetaleel tey.
Alim la, shaayir la, ajaban wàcci nga.
Waa kër maam bu Mouhamed Kunti.
Wuldu buuna ma seen rakk mooy Alin Muhammad, am na yar te am na ngor, amit xam-xam, wàcci nga. Waaw waaw. Sit Muhammad sëtu bu sunu maam Faati yaay, xaafis la, alim la, ajaban wàcci nga. Wuldu buuna maam aji ami kolle mum sunu maam aji mareem, Alaaji Moodu moo di sa maam, wàcci nga. Wuldu buuna maam.
Maa ngi ciy ziar bu baax monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye.
Tiif jigéenam mooy Aminatu.
Di ko ñaanal Yàlla.
Seen yaay ja mooy Adja Sofi Njaay, wàcci nga.
Ci ziyaara bu baax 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 itam.
Wuldu buuna maam.
Sama yaay Adja Kuro John, Adja Khady Ndiaye, Lamine Gueye ak mboolem njaboot.
Maam Cheikh Bekaay.
Ci ziyaar bu baax aji Marème Diop, Mbay Diop Sali.
Xalifa wàcci
Ndeysaan. Aji Marème Diop, Mbay Diop Sali, duma la fàtte.
Wuldu buuna maam.
Waaye nag maa ngi ciy ziyaar bu baax Adja Asu Sall, Abdou Koña.
Ndey mum na sañ ci buuna nga jox Cheikh Bekaay, buuna mu am di mum Muhammad, wàcci nga.
Wallaay Cheikh bu moo mën a way waay, macha Allah.
Buuna maam.
Di ci ziyaar bu baax a baax Cheikh Mouhamed Jullit Kunta ca Ndeer.
Xalifa Fatma.
Di ziyaar waa Njaasaan ak waa Ndàng, waa Sanc Buuna.
Bu xalifa kenn.
Asalaamaaleykum.
Wàcci nga.
Asalaamaaleykum. Eh waay, woote na ba noppi ne ca leneen. Asalaamaaleykum. Waaw, tabarkàlla, 88 628 14 14.
Sëñ Boubacar.
Waa kër Alaaji Maxtaar Mbay yii nekk ci suuf.
Cër wàcci nga.
Maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax.
Wuldu buuna maam. Bay Muhammad du moo di sa caat yor sa tur. Dooma di mboot ci bay bi ko jur, wàcci nga.
Ndeysaan. Sama yaay Adja Su Kunta.
Wuldu buuna maam.
Moom maam Bachir Kunta. Moom Alaaji maam bu duñu la fàtte.
Nga teg nga ca doonub shérif, rafet meloog jikko, ajaban wàcci nga. Baxrey ni ñaari géej nga yudul am tefes, shariya ak xaqiiqa bu xóot, wàcci nga. Jariñ na askanam ci kanam ci dundam, jariñ na askanam ci xamam ci dundam.
88 628 14 14, mbokk mi, asalaamaaleykum, allo. Waaw koy, tabaarkàlla, ma ngi noonu dana
Seen njaayoo yi lamb faal ma forma yaasin daawul eey ni jimbul maam Seex Ibrahima Faalooy coow li coow li yow la ngañ ma déggen de.
Sëñ Mor, maa ngi ñëw incha Allah. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Honorable, maa ngi lay ziar waay.
Waaw, El Hadj Ndiaga Seck.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, waa communauté rurale bu Thiamène Mbaye mu ne Mbaye ak sëñ Abdou Aziz Baara mu ngi lay nuyu.
Ndeysaan, maa
ak sëriñ Cheikh Baara Karim.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
ak sëñ Abdou Karim Mbacke ibnu sëñ Abdou Aziz Baara.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di ñaan réew mi rek comme ni ma ko faral defee, suñu borom tabaaraka wa taala mi yore jàmm te doyu ko dara jake, Yàlla doon nañu jàmm, Yàlla tasaare jàmm ci àdduna bi.
Amiin ya rabbal
Waaw, dégg naa li nga ubbee tamit.
Xam nga gars yi tamit ñoom ñooy woo ñi leen neex ak ku nekk di wax ñi leen neexee, loolu tamit aussi du diini. Diini moom da ngay fexe nu ko yokkee rek. Fexe ba la ci Rasulullah alayhi salaatu wasalaam waxoon, ñun ñëpp ñu ànd yem ci. Mais bu dee ku nekk xëcc sa tarixa du ku nekk yëkkati sa bopp, comme li nga wax tout à l'heure rek. Boo bëggee suufal ñi sax dañuy bañ.
Dëgg la de.
Loolu ni tendance bi de. Waaw, mais ñoom ñi def conférence bi ñuy waxtaan rek, kenn ku ci nekk xam ne lan muy diine. Diine moom mooy booloo rek. Képp kuy indi tàqaliko ci mbooloo, Alaaji Asan, war ngaa xoolaat sa bopp. Waaw, innamal mu'minuuna ixwa faslihu wa bayna axawaykum jooju. Kooku roog doon doy na discours. Doyoon na.
Nday ndeysaan.
Julli di nañ doon benn te bañ a tàqalikoo. Loolu doy na sëkk.
Te lu leen di tàqale ñu bañ koo wax.
Ah.
Ma ne te lu leen di tàqale ñu bañ koo wax.
Mais lu leen di tàqalikoo war amuñu droit wax ko sax. Parce que loolu tegu leen fa. Loolu tegu leen fa. Nañ wax ci Rasulaay, wax ci li Yàlla wax, xaaral laa wax Rasulaay, boo ko waxee doo juum. Mais boo ci bëggee inventé teg ci yeneen say affaire bagage bopp, yow yaa yàq émission bi.
Doy na waar.
Waaw, te gis naa kilifa yu mag a mag dañuy am ci ñoom confiance ba teg leen ci plateau yi, mais li ma dégg ñuy wax, loolu bokkul ci weeru koor wi sax.
Dëgg la.
Bokkul sax ci koor, waxuma la ba nga di ko ci dugal nag di ko ci dolli. Te loolu dañ ko war a bàyyi. Heure bu ñu leen joxee plateau rek ñu pare ci wax ci erreur boo xam ne da leen topp ba koor gi dellusiwaat. Te loolu dañ ko war a bàyyi quoi.
Xam nga buzz yi moo xew.
Non mais Assane. Kii
Xam nañ ko de, xam nañ ko de, xam nañ ko ba ñuy dem ca plateau ba.
Waaw.
La ñu programme ni su ma demee dinaa fa wax wu ni weng.
Ah waaw, mais xam nga loolu tamit aussi ñaga neexul. Kilifa boo xam ne ñëpp la war a roy, nga ñëw wax loo xam ne ab da lay topp pendant durant année bi yëpp da lay topp.
Doy na waar.
Te teguloo ko fenn, ci sa bakkan dong nga ko teg.
Doy na kéemaan.
Loolu jaaxal na ma trop, te soo leen contesté ñu ne ko ne dañoo yara dem.
Doy na waar.
Nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla musal nu. Tabaarkalla, 88 628 14 14 moom daal xam naa bës moom. Yacine, billaay laa la wax ni bës yi buñ ko moytuwut cay fanu bës jëmee. Yacine, xanaa xamu ni xew gi xew gi xew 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 li tax man bëgguma koo def. Xam nga lu tax? Bis bu xew yi jotee tax fi mu ne ñi musta xew ñooy ëpp jàmm. Bu xew yi ñëwee, gis nga ku xewoon ba xew yi, barke Muhammadu Rasulaay, boo ko gisee da nga koy yërëm. Maanaam mbubb ma mu xewe woon ba muy xew, mbubb ya mu daan sol moom lay sol. Fekk na mbubb yooyu xewi na, yàgg na. Nam daan kàddu yam daan wax moom lay wax. Bu ñëwee ci mbooloo mooy présenté boppam, ndax parce que dafa xewi. Moo tax gis nga ay xew xew yi newuma ci yooyu. Man daal maa ngi ci. Te li ma la wax rek, rajo yeeg télé yi suñu seetul seen programme yeeg seen nangam nangam, ñoom itam topp buzz bi ak wujjante bi, wujjante télé bële ma nga invité diw, bu subaa man danaa ko invité, amoon na nangami vie. Xoolal, nekkatuñ ci sax njariñal émission bi, léegi ñoo ngi ci nangami vie la télé boobu am. Après dañuy bind vie yi, da ngay gis ñu bind diw nangami nit a koy seetaan, diw nangami nit a koy seetaan, daal di leen koy jox. Dèjà léegi loolu daal di lay indil problème, nga ni ka waxan erreur ba démb, suba dinaa ko ni, wala ka waxan diw lu ñaaw, bu subaa dinaa invité ka mu wax lu ñaaw, mu ñëw tontu ko fi ma. Xoolal, xoolal boobu mentalité. Nee naa nag xam nga ci lu ñuy mujj, télé yi bu ñu moytuwul topp riir mii di dem, xam nga nu ñuy mujjee? Internet baa ngi leen di bëgg a dofloo. Xam nga ci lu ñuy mujj? Li waa internet bi def, partagé leen télé bi, partagé leen télé bi, fa la ñuy mujj de. 88 628 14.
Saliou ak bëgg Seera Faal kenn la Ibrahima Fall Su Baay Faal ak bëgg Seera Faal kenn la Ibrahima Fall Sax dee ca cuun ak bëgg Seera Faal lenn lañ Ibrahima Fall wax leen ca kaw ndigal Seex ndigal dooley Baay Faal Seex ndigal waaw waaw Seex ndigal ndeysaan dooley Baay Faal Seex ndigal wax leen ci kaw ndigal Seex ndigal dooley Baay Faal Seex ndigal ndeysaan ndigal ndeysaan waaw dooley Baay Faal Seex ndigal wax leen ci kaw ndigal Seex ndigal.
Cheikh Ndigal Fall moom Cheikh Fall Baye góor la wax. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Lamine Gueye Maka Gueye.
Waaw Lamine, sa baat bi woyof na tey jii torop de waa ji.
Waaw yow.
Lamine ba dëgg laati kaaf. Waaw.
Yow dafa mel da ngaa ñeme émission bi tey.
Ah.
Lu xew?
Ah, dama man nag attention de, man du ngeen ma xam mukk.
Saa waay. Saa waay daaw ngeen ni émission de, tey lu xew?
Tey de damaa këfin moom.
Laajal ma sëñ Assane lu xew.
Moo na fi laa fanaan de, Yàlla xam na ko.
Nga ni?
Maa la wax lii, fi laa fanaan ci laylatul xadr bi.
Mbaa fasaale nga ñu rek.
Waaw, macha Allah, tabaarkalla.
Di siyaar ñëpp.
Ndeysaan.
Di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal fu waaye mën a defee laylatu xadar rek.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla gis la, yal na Yonent bi dégg la.
Ndeysaan.
Di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal, di nuyu waa gaara su jàmmalaay, di ci jiital président ba Ngam.
Ndeysaan.
Nuyu waa Màkk Biragi yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Di nuyu waa Loora, nuyu waa Tëdd Biti. Nuyu waa Ndogal Tëjeel.
Ndeysaan.
Oustaz Ndiaga.
Waaw.
Nit ñi nañuy sàmm seen làmmiñ yi. Nit ñi nañuy sàmm seen làmmiñ yi.
Ndeysaan, ak a gën.
Di gas rek di jëme ci sa côté, te ñoom ñiy wax ñëpp. Ah, wax lu rafet baax na de.
Nay dëgg la.
Na ko nit ñiy wax.
Moo am solo de.
Lu rafet a baax, yal nañ Yàlla may làmmiñ wu ñu waxe wax ju rafet.
Amiin yaa rabbal alamin.
Bi jaay Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, siyaar naa ñëpp. Kullu kuy dégg sama kàddu rek.
Ndeysaan.
Baye Assane Ndiaye maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Da lay déglu moom itam.
Baye Assane Ndiaye.
Waaw, di nuyu ñëpp rek ñiy dégg sama kàddu ñëpp daal, fekk kenn ku nekk fekk naa la fa nga nekk rek, siyaar la lu bari lool.
Jërëjëf Lamine.
Yal na Yàlla nangul nu te jéggal ñu suñu njuumte yëpp, xiir ñu ci njub ba faw.
Amiin yaa rabbal alamin. Jërëjëf Lamine. Waa kay, ma ngi noonu, tabaarakallah, Alla Diop.
Ginnaaw ba nga xëy laasim bi jaayi sam daan waaju muñ di ko sàlloo la seex di tampel seexal na ay seex, seex yooya seexal yeneen seex, kenn tëggaale wula yow sërif nga dooma. Waaw. Baya ba baña wale lammi waa faas kenn tëggaale wula yow sërif nga dooma.
Maa ngi ciy ziyaar bu baax a baax waa kër Cheikh Ahmed Tidiane. Ndeysaan. Mbooleem kuy taalibe Cheikh rek, maa ngi lay fekk fa nga nekk, ziyaar la ci. Waa Tiwaawan, waa Njaasaan, waa Thiénaba. Ndeysaan, waa kër maam Amari Ndaak Seck, ndeysaan, waa Thiès, waa kër maam Ahmad Bara Njegen, asalaamaaleykum. Waa kooku dog na. Waa Medina Baye ak Léona Niassène, sama xarit ba Baye Arabi Niass nee na ma: "Njaga, dama laa bëgg." Baye Arabi, maa ngi lay ziyaar Niass. Mohamed, ziyaaral ma góor gi bu baax, ndeysaan. Yoon Karaara. Di ci ziyaar njabootu Serigne Abbas Sall bu baax a baax, sëñ Abdoul Fatah Sall borom alxayriya ak Alaaji Njuga Mbeng. Ay dara Karaara la ko yaayam ni woon Karaara. Xam nga damaa mënoon a way nag, léegi la dégg ko dem rek, ndeysaan.
Aliyun Abi Talib ay dara Karaara
Moustapha Mbaye, duma la fàtte. Alla Jóob boobu laa la may, ndeysaan. Adja Didi Diallo, duma la fàtte, yow laa may lii. Taalibe Cheikh boobu ak ma ko gëj a dégg, ndeysaan.
Ba muy xaleel la ko yaayam tëral ko dem tool.
Waaw.
Ba muy xaleel la ko yaayam tëral ko dem tool. Ñangoor maraamu di ko liir ba dal di jóg toog. Ñangoor maraamu di ko liir ba dal di jóg toog. Gàddu jaasi baay ba dal di xar jaan ja ñaar. Gàddu jaasi baay ba dal di xar jaan ja ñaar. Yaay ja ñëw jóge tool ni eskay borom Karaara. Yaay ja ñëw jóge tool ni eskay borom Karaara. Ba dara ba muy xaleel la ko yaayam ni woon Karaara.
Ba muy xaleel la ko yaayam ni wan Karaara. Asalaamaaleykum mbokk bi.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax, maa ngi lay ziyaara.
Waaw sëñ bi, siyaar nañ la bu baax de.
Kooku kan la waay, sang bi?
Waaw, man la Cheikh Ñang.
Cheikh, maa ngi lay ziyaar, Ñang.
Waaw, na ngeen def?
Sant Yàlla, Ñang.
Ana waa kër gi?
Alhamdulilah.
Kontaan nañ nag ci émission bu baax, wax dëgg Yàlla, ci ak waxtaan bi.
Alhamdulilah.
Waaw, li nga wax moom dëgg la moom, gars yi dañoo war a li ñuy wax gëmuñu si dara.
Doy na kéemaan de.
Nit ñi daal ku nekk daal moom da ngay yor sa bos taw yi ba mu sës. Boo déggee yaakaar ne yow boobu sa bos rek ko yor.
Doy na kéemaan de.
Mooy li ma doon dégg rek ci benn mag boobu rek naan nit moom day fen ba gëm ay fenam.
Waaw, mooy sëñ Jaaji Taal.
Mu ngoog.
Jaaji Taal, yàlla na Yàlla yeeseel yërmandeem. Xam nga moom dafa amoon xam-xamu loolu.
Mu ngoog.
Waaw, nee na nit day fen di fen di fen di fen ba far gëm fen ya rek. Yàlla Doy na waar.
jéggal. Loolu daal moom moo fi am. Yenn saa dañuy éviter nit muy wax, ñi koy déglu sax dañuy xam ne kii li muy wax da koy fabriqué.
Tey doy na kéemaan. Tey fabriqué.
Doy na kéemaan daal. Yàlla nañu Yàlla sàmm daal. Woon ñu dëgg barki Yonent bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, ñu ngi kontaan nag si yow bu baax, kontaan si RFM.
Noo gën a bég.
Émission yi bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, émission yi yëpp a baax, di kontaan si oustaz yëpp nag. Oustaz yëpp lañ kontaan wax dëgg Yàlla yéen. Ku mel ni Pape Hann, oustaz Modou Fall ak yow it ñu ngi kontaan si yow nag bu baax a baax a baax.
Macha Allah, alhamdulilah.
Ñëpp daal kontaan nañ daal si ñëpp. Kontaan si Youssou Ndour. Youssou Ndour yàlla na ko Yàlla
président, waaw, jar naa ñaanal de moom dëgg dëgg. Ndax yii yëpp moo ko waral.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, nañ ko ñaanal, nañ ko ñaanal mu mucc rek te yàgg.
Waaw, yàlla na mucc te yàgg moom. Wax dëgg Yàlla, ñu koy ñaanal bu baax de, wax dëgg Yàlla am na solo lool si réew mi. Waaw, yàlla na Yàlla defal xol yi daal.
Amiin.
Ba jubale ñëpp, ba jubale ñëpp. Képp daal, képp kuy wax daal li ngay wax yàlla na doon dëgg. Waaw, yàlla na doon dëgg daal. Te ñu koy dégg tamit ñu jëfe ko barke Yonent bi. Waa kay, kontaan nañ nag bu baax a baax, ñu ngi leen siyaar bu baax.
Jërëjëf.
Ngeen baal ñu àq.
Ok.
ثبت إيماني يا هارب الفرج، يا من أحاط علمه بتزرجي، وباليقين ثبت الإيمان سبنينا بحق ذاتك وبالقرآن، ولا تغير ربنا لعزتي إن فارقت الرؤيا ونعوتي. إذا الحبيب يا لطيف قد فين فعافني يا ربنا من الفتن. والخبر لا يدومني يا نافع إلا بود ما يراه راجع أو شي جوابا بسوء.
Waaw kay, Cheikh Saad Bouh Samba ngi noonu, tabaarakallaahu. Cheikh Saad Bouh Samb, nu ziyaare ko mbooleem ñi nga xam ne rek ñoo ngi déglu. Xam naa waxtu wa mat na, waxtu wa mat na. Su ko defee rek xam naa ma ngay waajal Nimzaat, wala dem na Nimzaat. Xam nga gaañaa nga Nimzaat, gaaña dem nañu, ndeysaan, gaaña dem nañu ca Seex na Cheikh Saad Bouh. Nu ngi leen koy ziyaare mboolem ku ne Nimzaat rek, tabaarakallaahu, di la ñaanal Yàlla. Ñoom Adja Rama Seck ak ñoom ñëpp, tabaarakallaahu, ñoo nga fa, Umu Xayri Jóob, Jaabalaas ak ñoom ñëpp, Ayda Jóob, ñoom soppey Seex na Seex Saad Bu yëpp nga ñoo nga Nimzaat, ndeysaan. Seex Tidiane Njaay Nabiyen, barki bi ci boppam la waaj ni ma maa nga ca yoon wa. Kon nag Yàlla Yàlla mottali. Mbokk yi, ma ngi noonu, xam naa 2 minute ma dese. Yacine, Alaaji Mergan Jóob, moom itam ndeysaan sunu wóllëre la wu yàgg nag, yónnee na ma message sànq naa ma waxtaan wi neex na de. Alaaji Njaga tey moom nee na ma conseil yi, nee na ma conseil yi moom jar naa fay nag fi ne nii. Anika ma ngi noonu. Adja Awa Mbaye, Awa Mbaye ca Italie, noo ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla. Yacine, Alaaji Sàmm sama xarit ba, maa ngi koy ziar, di ko ñaanal Yàlla moom itam bu baax. Yacine, nanu defarwaat sunu koorug ren gi, yàlla na ko Yàlla nangook jàmm. Te ren moom kuy ñaan booy boo ñaan Yàlla nangul nu koor gi, ndax li ma la wax rek, ku ci waxut lu bon, xool nga lu bon, mbaa nga déglu lu bon. Waaw, ndax internet bi war nañ cee wax de. Billaahi, sunu moytuwul internet bii ak façon ngi liggéey yii ñuy liggéey léegi. Man damaa dem ba yàgg ma ne waaw, xanaa nun danoo mënatul a liggéey. Instant biñ toll, li ñuy installé ci ñun daal, lu YouTube xaalis rek, lu YouTube xaalis, lu YouTube xaalis, lu YouTube xaalis rek. Ba ci koor mi nga xam ne ay yool lañ ci war a wut, ab xaalis lañ ciy wut. Loolu c'est grave. Koor nga xam ni mën ngaa, Yàlla nee na boo doon lekk di lekk ba fu ba weer yu ñëw, lépp na nga ko bàyyi, dinaa yeew saytaane. Mais ren moom, ren mbooleem ñoom saytaane ñi nekkan ci àdduna bépp lañu yeewi rek, andi leen Sénégal, ñu turbale. Yàlla Yàlla dolli ndam. Aliba, sunu koorug ren gi yàlla na ko Yàlla nangu. Man de loolu laay ñaan, barki Rasulullah, sunu koorug ren ku ci waxut lu bon, déglu nga lu bon, baa nga xool lu bon. Te yooyu yëpp Yàlla, yooyu yëpp Yàlla day tax Yàlla yëngal. Moo tax joxe leen suukari koor yi, muuri koor yi, muuri koor yi nañu ko joxe. Dégg naa ni boo ko defee lu bari mën naa kii ci koor gi. Georges a ngi noonu, Sorge
Kon nañ ko muri.
Nga ni?
Kon nañ ko muri.
Ñu muri ko, muri ko. Waaye dama laa nam nag sama waay.
Maa la raw.
Gars yi nee nañ ma dama am actif te fan yi.
Loolu lay nirool de, xaw ma nag.
Loolu rek la la nur. Yow tam sor ni ma lay jàppalee, doo ma jàppale ci dara man depuis boobu ba léegi.
Te xam nañ.
Waaw, attention, intérim bi ma joxe woon léegi, kan laa koy, kañ la sa waay di ñëw?
Kooku war a jox.
Addi yow laa ko dénkoon.
Man mii.
Yow wala Barthélemy, yéen ñaar laa ne ku ci bëgg jëlal.
Du Barthélemy, du man. Boo koy jox daal.
Ma xaar ba borom ñëw.
Jox ko alaaji. Xam nga alaaji mooy intérim alaaji.
Déedéet, bu Babacar Fall balaa wax.
Waaw, moom laa lay wax.
Waa léegi ma bàyyi ba mu ñëw.
Babacar.